Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Bismillah, bismillah, ani woon Yàlla, barke Baay Ousseynou Sylla, barke Baay Ousseynou Sylla. Ñu ngi leen nuyu mbokki taalibe yi, di wax ne ñu ngi fii ci kër Baay Laay, ci sump gi, kër sëñ Fallou Sylla, ñu koy wax kër Baay Ousseynou Sylla. Fi lañ nekk di gàmmu saa su nekk. Tey nag ñu nekk fi ci gàmmu gi, média bi ñëw seet si ñu, ñun mbokki taalibe yi ne ci waañ bi yëpp. Waaw, ñu ci doon sànni suñuy kàddu rek, di wax ne gàmmu gi moom mu ngi nii depuis dimanche ba tey ñu ngi fi. Dimanche def nañ fi set setal, démb def nañ fi bisab maam Cheikh Fall. Tey ñu xëyaat nekkaat ci gàmmu gi nii ci liggéey bi. Waaw, di wax ne at mi moom at mu nekk moom yokkute dafay am, ndax daaw lewetal nañ fi ñaari nag, ren ji lewetal nañ fi ñaari nag ak ginaar ak gàtt. Waaw, kon duñ def sëñ bi, sëriñ bi doole ñoo defal tawfeex rek ay xéwal ba balaa déwén ñu yeew fi ay gileem, ba ñëpp koo xamante ni ku nekk ci réew mi rek mën fee dikk, mën fee gàmmu see, ndax loolu mooy suñu yéene ñun ñi nekk ci waañ wi ak taalibe yëpp. Waaw, ñaan ñu daje cee ngërëmal sëriñ bi, lépp lu fi waay jëf lu nekk rek yàlla nañu ko sëriñ bi fay ci barke Cheikhul Khadim. Waaw, di nuyu mbokki taalibe yi waa waañ wi ñëpp, nuyu na leen, sant nañ leen, gërëm nañ leen. Waaw, di wax ne amuñu seen fay, guddi ak bëccëg ñu ngi fi di liggéey, duñu nelaw guddi, duñu nelaw bëccëg. Waaw, dëgg Yàlla sant nañ leen. Waaw, waañ wi de xanaa ñi nga xam ne dañoo xaw a bëgg lu yomb di fi ñëw di ñu yàqal suñu liggéey, loolu daal moom moo ñu xaw a kii, waaye nag lépp moom sëriñ bi la. Waaw, lépp daal sëriñ bi la, waaye nag lépp moom dina baax. Waaw, wax dëgg Yàlla gars yi ñu ngi fi, xéwal yi mu ngi doy, mu ngi mat, mu ngi taw feexe. Waaw, soxna yi it nuyu nañ leen, sant nañ leen bu baax ñoom ñëpp. Waaw, suñu yaay yi fi nekkoon depuis ca maam Ousseynou ba sëñ Fallou ba Baye Ousseynou, ñu ànd liggéey bi, wax dëgg Yàlla mu rafet lool. Waaw, ba léegi bàyyiwuñ suñu waajur yi fi nekk ñoom tamit, ñu mag ñi ñu ngi fi ñoom tamit ba léegi tikkiwuñ seen laxasaay. Waaw, ñoom it ñu ngi leen di sant bu baax, di leen ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram, di wax ne ñu ànd liggéey ba ca kanam kanam ci doole Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Waaw, soxna yi jigéen ñi ñoom it dañ leen di sant ñoom tamit, guddeeg bëccëg ñu ngi suñu wet. Waaw, di jàmbaar lool. Waaw, di leen ñaanal gudd fan ak wér rek. Ñi fi woon borom kër Yàlla may leen borom kër, ñu woon borom kër Yàlla suñu borom jubal leen seeni borom kër ci doole Cheikh Ibrahima Fall. Góor Yàlla yi ñu fexe takk ñett ba ñeent bañ a ragal, ñi amul nag nañ takk ci barki maam Cheikh Fall. Waaw, programme mu gàmm gi bi ñu xëyee def nañ fi laaxu bisaab ndekki, añi ñu ngi fas yéene toogu ceeb yàpp, ngoon ñu ngi fas yéene def tufe. Waaw, loolu daal moom nag mooy programme bi. Mbana yi taal lañ fi 12 mbana. Waaw, reere moom ñu ngi fas yéene taal 7 ba 8. Waaw, waaw, mu saawoon baawoon. Waaw, dëgg Yàlla ku fi ñëw di nga xewlu moom, kàttanu Yàlla. Waaw, ñëpp kay, waaw, tout kay ku fi ñëw di nga xewlu kay, amul sang amul pool. Di leen nuyu, di leen sant bu baax, di ñaan ci doole ci Ibrahima Fall Lamp ak doole Baye Ousseynou ngeen yokk lool te wér lool ci barki maam Cheikh Fall. Ñu ànd ànd bi ñu ànd ko lool, mu yàgg lool, 115 at. Dëgg mag ñeeg ndaw ñeeg ñëpp daal, wax dëgg Yàlla soldaar yi sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp, képp ku fi nekk daal taalibe sëñ mag ak ndaw sant nañ la, gërëm nañ la. Man nag dama mun taw as ndongo laa, ñu sonal ma jiital ma rek. Waaw, waaye maa ngi tuub bu baax di jégalu ci kàddu yi, lu ci dëngalu ne rek ci sama jëmm ji la. Waaw, waaye du ci ñi ma àndal. Siyaar nañ ñëpp daal di jégalu bu baax, wasalaam.
Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, sant yonent bi, ñu ngi gërëm suñu ñaari waajur, di sant sëñ Ousseynou Sylla bu baax a baax a baax, am kontante ak mbégte bu baax boo xamante ni am nañ daal mbégte boo xamante ni Yàlla may nañu ko ñu teewaat fii ren, ndax loo xam ne dañ koy def ay ati ati at at, tey ren ji Yàlla mayaat ñu kàttan, may ñu doole, mayaat ñu ak wér gu yaram, ñu ñëw fekkee siwaat ko fii. Kon amuñ lu dul ak cant. Soxna yi yaañ ji rafet yi gis ngeen leen ñi taxawee nii, macha Allah, lépp ci gàmmu gee ko waral. Xool leen xale yi ni ñu bellee, lépp sëñu Ousseynou ko waral. Kon nag jërëjëf sëñu Ousseynou Sylla Ngaari Baye Daam, ndax lii lépp mooma ba mu jàppee ba tey bàyyiwut. Mënoon na ne ay xale lañu rek duñu dem fenn, waaye déedéet defu ko. Dafa jàpp suñu loxo di ñu teete, di ñu teete, di ñu teete ba tey ñu mën a doxal suñu bopp, mën a demal suñu bopp. Mu jël waañamu yanj wii, bu ko neexoon na mag ñaa nga ne ñoom laa koy bàyyil, waaye defu ko. Dafa jël waañamu yanj wii jox ñu ko ñun ñuy ay xale. Suñu loxo kat setagul, waaye gone kat nee nañ bu loxo xaw a setam tuuti rek mën naa bokk ak mag am ndab. Kon suñu loxo même bu setagul tamit suñu seenu jàpp na suñu loxo raxas ba mu set, wiccax ba mu set wicc, dugal ci ndabam. Ak Serigne Touba Ñun dañ koy ñaanal gudd fan, wér gu yaram, moom ak gépp njabootam gu ko làq, gépp njabootam goo xamante ni ñëpp a ngi ci ginnaawam. Te ñun dañuy ñaan Yàlla aussi mu bàyyi ñu ci kanamam, ñuy continuer di wëyal liggéey bi, di ko ànd ak moom, di dem ba ay sëtam ak i sëtaatam ñu koy ànd ak moom. Ñun loolu rek la ñuy ñaan, barki Nabil Moustapha. Kon nag soxna yi, ñu leen di gën a ñaax, di gën a góorgóorluwaat ci liggéey bi. Xam ne kat lii yombut. Bëri na ndaw yoo xamante ni jóg nañ pour bëgg di def yenn yi, mais mënuñu ko. Ndax lan? Dañoo amut aw jàppal. Ñun nag dañoo am jàppal. Am ñoo xamante ni bëgg nañu ko, mais gisuñ ku téye ci seen loxo. Ñun dañoo gis ku téye suñu loxo, ñun xëcc ñu nañu fii la, kaay leen ngeen jëf, te lu fi waay jëf di nga ko jël. Barki borom Touba, sëñ seenu xeebut yéemul, xaajalewul ndaw, xaajalewul mag, xaajawul gone. Barki Nabil Moustapha, ñëpp la boole yamale. Ku dikk danaan la moom jàppewul kenn taaliba, xam lu mu jàppee nit ñi? Samay raq, samay raq, samay doom, samay mag. Loolu la ñu jàppee ñun ñëpp. Billaahi wallaahi taala, ñun ñoo xam ñoo nekk ñoo xamante ni ñoo war a dawal suñu maayin, dawal suñuy xel, xam ne ñun ñi ay taalibe lañ, dañuy doxal mbiru taalibe. Ay taalibe lañ, mbiru taalibe la ñuy doxal, taalibe lañ, jëfu taalibe la ñuy def. Waaye suñu seen xoolee ñu mbiru taalibe, ñun dañoo jàppee comme ay raq, ay doom, ñun loolu la ñu jàppee. Waaye nag kenn ku nekk xam nga sa place fa mu féete. Soxna ñu fekk njaareem amuñ lu dul gërëm ak santal ñeel, loolu lañu am si ñoom. Ndax ñun dañoo jóge fa ñu jóge, dikk fekk leen fii, ñoom ñu yaatal ñu. Ndax fii seen kër la kat, ñun dañoo wàlliyaan si rek, waaye mel na ne tey ñun wàlliyaan si wuñ, dafa mel ne tey ñun fii lañ dëkk. Xam loolu lu ko waral? Seen baax ñoom ak seen yaatu. Ndax bu fekkoon ne dañoo ñëw mbanaguñ bëgg a laal, ñu ne ñu aca cum, génn leen, bokkoo leen fii, Mbàkke ngeen dëkk, indi leen seen mbana ngeen togg. Boobaa daara ju di demee noonu. Mais fii nii daara la, daara daara ji lañ wax. Te daara boo ko déggee mooy bokk, ñëpp bokkandoo, xol yëpp doon benn, ñu laabandoo. Fii loolu moo fi am. Billaahi wallaahi taala, bokk rek lañ xam, bokk. Biñ dikkee sëñ bi loolu la ñu jàngal, biñ ñëwee loolu lañ fi fekk. Bam ñu fekkee Mbàkke loolu la ñu jàngal. Bañ dikkee fii, bu ñëwee fii xam nañ ne tamit yéen ñi nga xam ne sëñ bee leen uuf, yéen tamit loolu la leen jàngal. Kon jëlul jàng bi def ko ñaari jàng, xam-xam bi daf ko jël def ko benn, benn xam-xam la ko def, ñun ñëpp ñu bokk ko doon benn. Kon nii ñu ko jàppantee nii, nañ ko continuer di ko jàppante ay ati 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 at, kenn bañ a manqué, ñu koy feete ay ati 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 at at, incha allahu rabbi. Di ñaan ñëpp fekke ko, ñëpp tal ko, mu bañ a kenn bañ a manqué daal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bisimilahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamina. Ginnaaw bi ma sante Yàlla, julli ci yónnente bi sallallahu alayhi wa sallam, sant sama ñaari waajur, sant sama sëriñ ak ab sëriñam. Dañuy ñaan sëñ Ousseynou Sylla yàlla na fi yàgg te wér. Dañuy ñaan sëñ Ousseynou Sylla yàlla na fi yàgg te wér te wérle. Yàlla na yokk ba mel ni jumaa yaay Tuubaa ja. Di ñaanal taalibe yi, sun borom Yàlla dooleel leen ba liñ yéene ci kër sëñ Ousseynou gi nu man ko. Di fi ñaan jàmm ak xéewal, aajo ju faju ak mbir mu jub ak yokku ba yëg ko. Di ñaanal sëñ Ousseynou Sylla yéen bi ko Yàlla yéen, yàlla na ko Yàlla téeñal, téeñal mboolem julit. Di ñaanal soxna Kumba Saar mu yàgg fi te wér, yàlla na fekke lépp ak njaboot gépp. Di ñaanal soxna Faatu ak maam daak ak seeni rak. Di ñaanal ñëpp Yàlla doolu jàmm, yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi, defal ko mboolem julit. Neex lool ma sayar soxna Njaay, neex bay telteli te day gën a neex. Fii lu fi tàngoon rek sedd na guy, dara dootu fi metti. Xanaa kay dañuy ñaan taalibe yal neen Yàlla dooleel, yal nañ am wér ak wérle ak kàttan, mucc cim ndog ak gàtt fan ak deegu ñaaw. Di ñaanal Sénégal yal na ñëpp am jàmm, di ko ñaanal réew yëpp. Jërëjëf ma sayar soxna, yal na fi yàgg te wér. Di ñaanal jawrin yi, jawrin yu góor yi ak yu jigéen yi, noo ngi ñaanal ñëpp, taalibe yëpp ñu ngi leen di ñaanal, yal na Yàlla doole wërsëg, May leen fan wu gudd ànd ak wér ak wér le aajo ju fajoog mbir mi ju wasalaam wasalaam wasalaam. Man Faat Caam daaray Làmp.
Waaw, bisimilah, barke sëñ Fall, barke sëñ Fall, barke sëñ Fall. Waaw, ñoo ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp ci bis bu sell bii di bisab sallallahu alayhi wa sallam. Di sant ñëpp nag, di ñaanal sëñ bi mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak taalibe yëpp ak njaboot gépp. Waaw, sëñ Ousseynou, ñu ngi lay ñaanal nga yàgg fi lool te ànd ak wér, sa gàmmu gi nga yàgg di ko teewe, di ko yàgg a def ak jàmm ak salaam. Di ñaanal taalibe yi fi daje yëpp, liñ fi def ren rek bu déwénee yàlla nañ am lu ko kawe. Yàlla may ñëpp wér ak wér le, aajo bu ci waay fa kii ni rek yàlla na ko sunu borom saafara. Barke sëñ Touba Xaadim Rasool. Waaw, gàmm gi moom macha allah, wax dëgg yàlla lépp nee na gaañ tubaar fakàlla macha allah, yaa nañ ko teewee at yu bari.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah daala barakatu. Ni ma ko gisee xanaa sant yàlla rek, jul ci yónnante bi. Métti woon na lool nag, waaye nag tey yàlla dogal na sedd na le guy, te yàlla na ko yàlla gën a seddal, te yàlla na yàlla lafal cat ak am ndog, guddal fan sëñ bi ak mboolem waa kër sëñ Ousseynou ak taalibe yi ak mboolem jullit yëpp rek. Yàlla na yàlla may fan wu gudd, fi nu bëgg kër gi yegg fi daal yàlla na ko yàlla may nu yeggale ko fi. Waaw, li tax na doon jàmbaar day ñu ko daal ci sëñ Ousseynou lan jot a fekk nag. Sëñ Ousseynou si la daal lan jot a fekke ab toogaayam, muy maamam maami sëñ Ousseynou. Ban ci jógee nu fekk toogaayu sëñ Fall Sylla, te ban ci duggee ba tey nag gis nu ci wàññen yokkute rek lan ci gis nag. Te daanaka nag kër gi nag doon sunu kër, dawatunu ab taalibe ak ab sëriñ daal, comme ni def sunu càmmiñ daal lan defoon sëñ Fallu. Sëñ Fallu itam def nu jigéen, doom ji fi bàyyi wàññiw ci dara, fu bàyyam ba taxawoon ak fu lu daan ànd ak baayam da ko yokk waaye wàññiw ci dara. Yaayam itam noonu, yaayam sax moo nu gën a doob taalibe ndax moo nu njëkk a teg sax, teg bi ñu teg nii yaayam moo nu njëkk a teg. Ay rakkam itam ne, ay magam itam ne ci kër gi taxaw ko, dar ko, yërëm ko, yiir ko, ay magam yu jigéen. Nuy sant sunu borom rek, di ñaan nag sëñ Fallou Sylla ak waajuram yi ak maam ya ak mboolem jullit, yàlla na seen yàq seet guy, yàlla na yàlla yokk seeni leer, yàlla na yàlla taas seen barke, àjjana gën a kaw ci àjjana, yàlla na ci yàlla yóbbu. Gàmmu gu njëkk ga fa mën a jaaral moo de gàmmu ak sëñ Ousseynou Sylla, ña ngi ko daan gàmmoo ca daara ja. Bu ndikkee wàcce saako barigo pepp konje, wàcce barigo pepp dabaan, wàcce barigo pepp daapa, wàcce barigo pepp pël ma saas mbaayaan. Nunu doon ay xale, ku doon jox la 2 kilo nga soq ko, wal ko, yenu ko indi yóbbu ca daara ja. Nu doxal sunu tànk jóge konje jëm daara ja. Sunu liggéey ba liggéey bi jeex, dem sangu jiwaat ñëwaat ci daara ji. Moussa Mbaye, papaay Moussa Mbaye moo ko daan tëgg ca ëttëb daara ja. Foofu lan njëkk a gàmmoo nag, daara ja ca Cilla lan njëkk a gàmmoo, door a ñëw njaareem. Bi sëñ bi nelawee lan ko indi njaareem. Sëñ Sylla mu mag ba bam nelawee lan ko indi njaareem. Gàmmu gi ci njaareem itam ah doy na waar lool nag, waaye macha allah sant nañ yàlla daal. Baye Ousseynou daal li ma koy wax, dama koy ñaanal daal, li ma ñaanal ko daal aw fanam gudd ak i waajuram ak i taalibeem rek ak mboolem jullit. Dama ni may gisee mbiram daal dama koy ñaanal rek yàlla defal ko cat ak am ndog ak mboolem ko ko yaakaar. Waaw, sama morom yi jigéen de moom ba ma commencé tey moom noppiwu ma. Xam naa bu ñu xasee démarré ba màggal commencé du ma noppalu, du ma tàyyi. Màggal gi ñëw passé, gàmm gi dëgmal, du ma noppalu, du ma tàyyi. Ba ñaan ak sëñ Ousseynou gu 11 fan yi ak 11 ci weeru rakki gàmmu bu boobu jàllee nag lañuy door a noppalooti. Ci màggal gi lañuy commencé jëm gàmmu gi ba ca ñaan ak sëñ Fallou nu door a jël pause ba màggal gi ñëwaat waaw.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen waa kër Baye Ousseynou ahlu café gi ci njiitul Soxna Ndaak Silla, ñu ngi lay ziyaare bu baax di jëwriñ, di leen laaj bu baax naka bis bi ak noo ko gisee ak liggéey bi nan lay doxe fii ci waañu incha allah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di ziar ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay, Di rafetlu bu baax a baax ni nga xamante ne noonu ngeen taxawoo bés bi, ndax bis bi suñu bis la ñun ñëpp. Waaye di sant ki nga xamante ne moo ñu fi boole, muy Baye Ousseynou Chérifu Diwaan. Dañ koy sant bu baax a baax bi nga xamante ne jox nañu cër bii mu ñu jox, ñu ànd koog ñi ñu ko war a àndal ñëpp. Di ko ci sant bu baax, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér ci barke Sëñ Tuubaa. Waaw, bis bi de wax dëgg neex Yàlla dañ ko ànd ak ñi nga xamante ne ñëpp ñoom lañ ko war a àndal, mu rafet lool it nag. Ñu jël suñuy àddiya yëpp boole ko def ko ci bés bi ngir jëmmal bés bi rek. Lépp Baye Ousseynou moo ko waral, ndax bu ñu toogee fii ngeen gis ndaw ñi, gis mag ñi, gis ñëpp, mooy wone ne Baye Ousseynou ñëpp la jaboote, jëlut ñii bàyyi ñii. Loolu moo waral suñu taxawaay ci bés bi ñun waa Ahlu Café gi. Waaw, liggéey bi ni muy tëddee mooy dafa am benn liggéey bi ni muy tëddee mooy dafa am benn kuréel boo xamee ne dañ koo am. Kuréel boobu bu ñu nee suba la démb, Yàlla dafa dogal bi ñu dajale suñu àddiyee dañ ko jébbal sëñ bi ci li ñu jënd ci café ak suukar ak li jëm ci was bi nga xamee ne sëñ bi da koy yittewoo, ñu jox leen ko. Ñu tàmbali démb ci ngoon lañu tàmbalee segg café yi, moom lañu fanaanee ba tey ci fajar bi ñu jullee ba pare, ci lañu nekkaat nii. Tegaguñu nag was bi, mais fi mu toll ci café gi lañu toll. Incha allah, incha allah fii ba suba ci heure bi wala ba gannaaw suba, fu waay nekk te yittewoo café dinañ la fa fekk jox la ko ba mu doy ci kàttanu Yàlla. Déedéet, génnewuñ ko par heure, H24, heure bu nekk ñii joxe, ñi ngi joxe, ndaw yi topp ci di jël xott yi di ko ramas, di ko teg fenn ci mbalit mi. Waaw, ñu gën a takku, gën a góorgóorlu, xam ne kiñ koy defal moom dafa taxaw ne ci yoon di dem, ku dem mu dem, ku demul mu dem. Kon nañu fexe ba di ko dab ba bu jiitoo rek bu geesoo topp ci suñu gannaaw, ci pas-pas, ci fulla, ci fayda, ci jom ak bëgg li ñu nekk, di yëkkati suñu alal di ko ci def.
Salaamaaleykum waa kër gi, maa leen di nuyu, di leen ziare, di leen jox seen wàccuwaay. Moussa Faye la tur bi. Man maay jëwriñu soldaar yi fii ci kër sëñ Ousseynou Sylla. Waa dayoo bi ñu ci am moom mooy maanaam fas yéene liggéeyal sëñ bi rek ak am ci moom cofeel goo xam ne nii am na tàmbali mais amul yemuwaay, ba moo tax ñuy def suñ kéemtalaay kàttan, même bu dee gàmmu bu dul gàmmu yëpp, fépp fu ñu sëñ bi soxla daal ñu ngi ci ginnaawam. Waaw, kaaraange gi moom mooy vigilant rek, di xool bépp faay boo xam ne nii ñu ngi am ak di bañ daal am ay gàmmu gi am benn yëngu-yëngu. Loolu daal ci la nekk moom, di ci saytu bu baax a baax sax. Waaw, liggéey bi metti na méttiwut, parce que maanaam nit ki moom li mu bëgg yaakaar naa bu ci dee yëngu rek maanaam mën na métti bi, même bu dee métti na sax mën na koo bañ a yëg. Waaw, sama mbokki soldaar yi xanaa di leen ñaaxaat rek, di wax ñu gën a góorgóorlu, parce que lii yombut. Maanaam boo xasee woote ne yow soldaar nga rek, maanaam da nga war di jaayante, di ñafe. Waaw, di leen wax ne leen nan gën a fetliwaat laxasaay yi, te xam ne liggéey bi day door a tàmbali, comme ni ko ku baax ki di waxee rek. Waaw, gàmmu gi moom gis nga ni ñu ko gisee nii moom, ñun ñëpp la suñ xol sedd te kawe na suñ njort, macha allah. Xanaa di ñaanal sang bi rek suñ borom yàggal ko fi te ànd ak wér, barki Sëñ Tuuba. Waaw, ndaw ñi nga xam ne ñoo jokk ci Baye Ousseynou moom, comme ni ko sëñ bi waxee rek, moom folut fowut, nan gën a fetliwaat laxasaay, xam ne liggéey bi day door a tàmbali. Waaw, nan gën a góorgóorluwaat rek, xam ne lu baax moom yombul. Waaw, xanaa di sant Baye Ousseynou Sylla bu baax a baax, wax di ko ñaanal suñu borom mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di sant sama mbokki soldaar yi nga xam ne ñoom laa àndal liggéey bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Maa ne Njaga Fall, taalibe Sëñ Ousseynou Sylla. Waaw, noonu day sunu taalibe noo ko tàmbalee ci Sëñ Ousseynou Sylla, ca Sylla, ca daara ja wala ñu tàmbalee sunu taalibe. Booba leen fa ko daan fekk ci gàmmu gi. Booba daanaka ay cere rek lañ daan togg ay reer, ay cere lañ daan togg ay reer. Booba ceeb bareegut ak bisaab, cere ak bisaab dong la ñu daan def. Waaw, boobaa léegi nag ca lañ ko commencé ba nëgëni si Yàlla de ko ba nëgëni. Daanañ def ay tool boo xam ne tooli daayira daa ko bay, muy tooli dugub, ñu daan ko bay di ko góob. Nun góor ñi noo ko daan bojjal sunu bopp, Jigéen ñi bees ca Cilla googa man mi bojj na, yor naa fa kuur ak gën bojj jekk jigéen ñi wal jigéen ñi bees. Ginnaaw gi ba nu fa jógee it daanañ fa jógee, sëñ bi daanañ fa jox oto, ñu daan dem Bakura tooli sëñ Fàllu dem déq ji fa gerte. Dem nañ fi Bogo it déq ji fa gerte tooli sëñ Fàllu. Foofu daal la sunu taalibe tàmbale ci sëñ Waseynu. Ba mu jógee ñu ne ci Waseynu Silla, moom it di ko bayali tool, Fàllu Silla di ko bayali tool, di fa gàmmu. Fii ci kër gi daan fi gàmmu. Fi fi commencé gàmmu booba jamono ji neexe nii mu neexe, ah sunu kàttan may noonu ñuy rey giléem wala ñuy rey nag, waaye nag daanañ togg ci ndab yu neex, ceeb yu neex, ñu di ko lekk. Biñ fi delloo jógee ñu ñëw ci Waseynu mii, jébbalu ca moom, jokkuwaat ca moom, di ci dox sunu taalibe, di ci li ñu mën, di ànd ak moom, mu dina yóbbu Tuubaa ca sëñ Moodu bu sa jeng, nu yóbbu ay ndogu di dellusiwaat fii. Bu gàmmu jotee nu dajawaat fii, lu waay am ci taalibe, lu waay mën a siyaare nga siyaare ko, mu ñaanal nu, ñu fanaan fi ba bët set ñu bàyyi. Foofu laa ca xam. Sëñ Waseynu bàyyi seen li ma xam ci moom, taalibe àqat denjalu dara ci bés bii, denjalu ko dara. Lu ko waay jox mu defal la ko ci, lu ma xam def ko ci. Di taalibe àqan boo xam ne moom ndigalal sëriñam rek lay déglu. Waaw, nu it ñu topp ci koom rek di ko déglu. Fu mu ne fii la, ñu topp ci koom. Fu mu ne du fii, ñu bàyyi foofu. Xale yi de li ñu leen di dénk, daanaka xale yi sax ñoom ñoo dénkal seen bopp sëñ Waseynu Sylla. Ndax équipe bii ñu def ba ma commencé ci sëñ Waseynu ak léegi maa ngi ko fi soog a gis. Def seen gendarmerie bopp yoo xam ne ñoom ñooy seen sécurité bopp, ñooy aar, ñooy toppatoo dob yi, ñooy toppatoo ñam yi, ñooy toppatoo lépp seen équipe bopp bopp. Di jàmbaar lool ci yoon bi, di liggéey rek. Sëriñ bi sant na leen, ñu sant nañ leen, ñun mag ñi nga xam ne noo topp, ñoo fi sos fi mu ne toll, sant nañ Yàlla, sant ndax leen waroon ñoom warloo nañ ko, laaju nuñu ci dara, defloo nuñu ci dara. Yooyu kàddu ko ni daal mooy ñaan rek, Yàlla na Yàlla defal jàmm, Yàlla na Yàlla defal jàmm, Yàlla nañ ko teewaat na gën a déwén te déwén dàq na. Di sant sunu sëriñ bu baax bi, Yàlla na ko Yàlla yokk, Yàlla na ko Yàlla jëme kanam, Yàlla na ko Yàlla aar. Barke sëñ Touba, barke sëñ Touba, barke sëñ Fallu.
Yéen mbooloo mi teew fii, kenn ku ne maa ngi lay nuyu ci sa tur ak sa sant. Gàmmu gi diwaan daa yaatu fi mu ne, mais diwaan lañ ko daan defee. Te maama Paate Sylla fa la ko saa baay ñoon daan defee, muy Maanta Fay, ñu ko wax Malick Fay, ci taalibe mu Paate yu magee la woon. Fa lañ ko daan defee ba maama Paate jóge fi, sëñ Ousseynou Sylla di ko fa def. Man sëñ Ousseynou Sylla laa jébbaloon, ci la moo doon sama sëriñ, ndax sama baay dafa ma noon fi ma nekk ngay nekk. Bi sëñ Ousseynou di ba àjjana ma dem ci sëñ Fallou, màggal gu jot dañu dem siyaar yi sëñ Modou Bousso Dieng. Bi sëñ Fallou demee maa ngi ci Ousseynou ma la, ma sëñ Fallou nag noo bokk benn at buñ ci dund, sëñ Fallou si la. Waaw, ci saayir moom normal. Ga diwaan naka yaatal léegi fi ne boo demee Touba ñu ngi ko fay def, di dëkk diwaan ñu ngi ko fay def, nga dem Daaru Musi dëkk diwaan ñu ngi ko fay def. Ren jii sëñ Kara si la fii la ko daan defee, waaye ma ngi koy defee diwaan ren. Sëñ Ousseynou si la, sëñ Fallou si la di ko defee fii. Ñun ñi da am na ki baayam ak am maam lu ñuy ànd ak moom ba léegi rek. Gàmm gi moom day gën a yokk, lépp lu fi bàyyi bëgg daal na ko fi fas. Am na coppeeku kay, am na coppeeku bu wér, ndax léegi sax la gën a doon gàmm. Waaw, léegi jàng xasaayid, def ay bernde, jàng Alxuraan, moom la ñuy def fii, loolu mooy gàmm. Sëñ Ousseynou de kanam gi niru na gone, waaye du gone de, du gone de. Waaw, nañ jàpp ne mag la, la jëfi mag lay def, jëfi kilifa lay def, kon nag kooku du gone. Waaw, gone gone digal jaamu Yàlla ak liggéey, di wax moroom yi na ngeen fokk seen ndey ak seen baay, kooku doonul gone. Te loolu sëñ Tuubaa digle. Gone yi fi nekk nii fi ne lii ñu nekk buñ ko jàpp nañ ko gën a jëme kanam, ndax ñoom ñoo ko digal seen bopp. Daanaka boo demee ci waañ ñoo fa nekk, feneen foo dem ci kër gi ñoo fa nekk. Waaw, encadré lépp nag, di leen ñaanal kay Ñu gudd fan, am bay am barke. Loolu lañ leen di ñaanal, waaye gone ñoom leen war ñu ngi ci. Ñaan leen kay ñu gudd fan rek, waaw. Ñaan ñu teewee ko ndëgën déwénun ñëpp. Yàlla defal jàmm ak xiiwal, def jàmm ci réewum Sénégal. Barke si Amadou Bamba, barke Seexul Xadiim, barke Maam Paate Sylla, barke Sëñ Ousseynou Sylla.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.